Nganda nganda kenn du coupe du monde bi fu muy xewee fii ci Radisson Blu Dakar. Ñoo ngi leen di nekk yéen ñëpp invité nañu leen au Radisson Blu.
Envoyez, recevez l'argent par Rapid Transfert. C'est instantané et plus fiable. Rapid Transfert. Plus de soucis de transfert d'argent. Rapid Transfert. C'est sécurisé et c'est d'Ecobank. Rapid Transfert. Téléchargez l'application EcoBank Mobile sur Play Store ou App Store. C'est pratique et facile. Ou sur rapidtransfertonline.ecobank.com. Effectuez vos transferts à seulement 1% de frais. Vous pouvez aussi vous rendre au point Rapid Transfert, le plus proche de chez vous, pour faire tous vos retraits. Qu'est-ce qui est plus sûr et abordable? Rapid Transfert. Avec paiement instantané. Rapid Transfert.
Ecobank, la banque panafricaine.
Xale bu jigéen bi njëkk romb deram rafet lool, ma ne ko yow looy sangoo? Mu ne ma savon créole extrait d'avoine. Mu jàpp doomam ci loxo, ma ne ko sa doom ji loo koy sangee? Mu ne ma savon créole extrait de karité. Jëkkër ji rafet lool, ma ne ko yow sa borom kër gi lu tax mu leer? Mu ne ma savon créole extrait de miel abricot. Li moom ëpp na de. Savon créole doo am benn picc. Savon créole am na citron, am na carotte, am na miel abricot, am na savon créole karité ak savon créole avoine ak savon de Marseille. Ba noppi njëg gi woyof lool, xet gi neex lool. Am na ci boutique yi, détaillant yépp am nañ ko, grossiste yi ku ci bëgg wooteel ci 33 827 28 45, 33 827 28 45 wala 70 409 92 06. Savon créole, man dama taamu miel abricot bi.
Mel ni poobar ak kaani gënu nokos.
Groupe La Poste àndandoo ak Poste Cash, Poste One ak Jot naa ci ñoo leen di gunge ci weeru koor wu sell wii ci seen bépp opération yónnee wala jot xaalis, di ànd ak yéen ci weeru koor yi. La Poste àndandoo ak yéen ngir yéen fu nekk.
Da nga yëg coono lool ci sa yaram, naanal Rock Énergie. Rock Énergie moo lay jox cawarte bi sa yaram laaj chaque jour. Rock Énergie moo lay jox énergie foo toll ba nga mel ni Rock, ba noppi nga dëgër këj. Rock Énergie certifié norme européenne. Boisson Rock Énergie, distributeur officiel alimentation Darou Salam. 77 220 04 11. Yéen tamit woote leen ngeen wut Rock Énergie ba noppi ngeen distribuer ko seen koñ, parce que nag bénéfice bi rëy na de. 77 618 08 75. Rock Énergie, naan ko am cawarte ba noppi jaay ko def bénéfice. 77 220 04 11. Rock Énergie, da ngay doon rock dëgër këcc. Asalaamaaleykum mbokk yi, CCBM Electronics fas yéene gunge suñu gaynde yi ci mondial 2018 bii. Waaw waaw, ba tax na defal nañu leen ay njëg yu xéwale ci écran plat de marque Westpool yi ànd ak garantie 12 mois. Ak écran plat Westpool yi da ngeen di am image yu leer naññ boo leen di seetaan seen match. Rax si dolli télé Westpool boo leen jëndee ci suñu showroom CCBM Electronics yi wala suñu distributeur agréé yi, mën nga am chance su bokk ci ñiy gagné chaque semaine ay réfrigérateur, ay cuisinière yu mucc ay. Lii neex na ba dee, lépp ci supporter suñu gaynde yi rek. Kon nag mbokk yi, gaaw leen gaaw daw jëndi seen téléviseur Westpool ngir bokk ci yile xéwal. Vivez la passion du foot en HD avec des téléviseurs Westpool. CCBM Electronics, de tout cœur avec les Lions.
C'est toujours l'Afrique qui gagne.
Ndax mas ngaa ñam warga argoni? Dama ni boyalal fourneau maa nga teg sa gaz ñu ataaya. Warga 100% naturel, du changer couleur de. Loo ci mënti dosé, lëwal bi du changer couleur, deuxième bi du changer couleur, troisième ba tarxiis bi du changer couleur. Warga argoni am na bu oyof oyof oyof, warga argoni am na bu fort. Ku ko bëgg a jënd, fenn rek la am original bi, da ngay ñëw marché Thiaroye Gare, centre commercial Cheikh Oumar Foutiyou Tall, wala nga wooñu ci 77 559 31 03. Bu dee da nga di amateuru ataaya, wooñu ci 77 559 31 03. Suñu siège mi ngi nekk allée du Centenaire, jano ak BOA bi. Yéen grossistes yi mën nañ leen livrer, woo leen ñu ci 77 149 48 10. C'est disponible à Mbour, à Kaolack et bientôt dans les régions. Warga Argoni, Chine de la bàyyeekoo, dañu fa bay warga bu neex boo xam ne gars yi ne Sénégal rek.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.
Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di ndokkale waa Sénégal ak waa Afrique yëpp ci ndamu gaynde yi. Gannaaw bañ ca jógee, di gërëm suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, nga xam ni waa Radisson démb ña nga doon diffuser match bi ci écran géant. Daanaka gaa ñi ñëw foofu commandé seen i café ak seen i yooyu ak seen menu spécial Coupe du monde, daa di am ay maanaam ay crevettes, ay calamar, ay affaires yu baax yooyu gars yi teg ko autour de la piscine. Ñuy ndokkale waa Radisson bu baax a baax a baax a baax. Loolu ñu def teg écran géant, ñëpp di seetaan, di kontaan ci ñoom. Ngir réserver ci seen restaurant yooyu, 33 869 33 77. Di gërëm Bazin Veba ndax taxaw bi nga xam ni moom la ñu taxaw boobu ba tey, nga xam ni mooy bazin bu mucc ayib boobu nga xam ni daanaka lu mu tàng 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 tàng, dafa mel ni bazin bi boo ko solee ci biir dafa mel ni dafa am climatiseur, féex lool lool lool. Bazin Veba am ci couleur bu ne, am style góor, am style jigéen, ñëpp di ci bëgg. Di gërëm bu baax a baax Rapid Transfert, àndandoog loolu nga xam ni moom moo di maanaam application bu Ecobank, nga xam ne mën nga ko télécharger ci Play Store wala ci Apple Store. Ba noppi it booy yónnee xaalis ci loolu nga xam ni moom moo di Rapid Transfert, 1% dong ngay fay de frais. Kon macha Allah, Ecobank seen taxawaay rafet na. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax savon créole. Savon créole, savon la boo xam ni dañ ko defar ci condition yi nga xam ni moo gën. Mu am savon créole karité, savon créole avoine, savon créole miel abricot, savon créole carotte. Boutique boo dem am na fa, boutique boo dem am na fa, marché boo dem am na fa. Laajte ko, surtout nga laajte carotte bi wala nga laajte miel abricot bi. Man nag jigéen ñi maa leen conseillé carotte bi. Ngeen woote ci wala ngeen ku ci bëgg en gros ngir jaaykat yi, 33 827 28 45, 33 827 28 45. Di gërëm groupe La Poste ci seen taxawaay ak seen gunge nga xam ni moom la ñu taamu di ñu gunge ci maanaam xalaas, di rafetlu seen taxawaay. Di gërëm Rock Énergie nga xam ni moom mooy énergie drink bi nga xam ni daanaka boo bëggee dëgër këcc wala boo bëgg a traversé guddi gi moom ngay naan. Di gërëm CCBM Electronics ak free loolu nga xam ni moom moo di téléviseur Westpool yi nga xam ni moom la ñuy seetaanee match yi jamono yi ci Coupe du monde. Téléviseur Westpool nekk en haute définition, nekk HD, am ay écran plat yu mucc ay ba noppi ñu nekk ci promo, njëg gi wàññeeku lool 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 lool, ba noppi ñu garanti ko 12 mois. Mu am ay téléviseur Westpool en promo, amit frigo, amit congélateur Westpool, am tamit ay cuisinière Westpool. Di gërëm Warga Arigoni, Warga Arigoni kenn du moom. Nga xam ni lëwal macha Allah, deuxième macha Allah, ba noppi xang pang ak dang ñoo ko bay fële ci Chine. Ku ci bëgg en gros da ngay woote ci 77 559 31 03, 77 559 31 03. Ma jaaree foofu tarxiis rek nuyu kii di Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko ndokkale ci victoire bi, di ko wax saa Ngaabu salaamaaleykum, waa Ngaabu ñaan nañu.
Waaleykum salaam. Ndokkale sa wàll.
Jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf.
Ndokkale sa wàll, ndokkale suñu bopp. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal comme ni nga ko defee rek. Ni ko waaj a doon waxee rek, je nous félicite. Je nous félicite. Ah. Yàlla nañu jig daal.
J'avais encore jamais entendu ça. Je nous félicite.
Je nous félicite.
Ah là, c'est mignon.
Ak je nous en prie.
Di gërëm bu baax a baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye di ndokkale.
Sama benn xarit bu nekk benn moo ko doon wax.
Je nous félicite.
Je nous en prie, je nous félicite.
Ah, sa xarit boobu daal macha Allah. Di nuyu Ndoye Bane alias sa Pire, tey kontaan ci moom te di ko ndokkale, di ndokkale waa Pire, ñaan nañu.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay ziar, di lay bégee, di ziar Mouhamed ak ñiy déglu ñëpp, comme ni nga ko waxee rek, di féliciter réew mépp.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Ànd bi sax.
Waaw, ànd bi dafa neex. Su Sénégal amee ndam, dëkk bi day neex.
Booloo bi.
Dëkk bi noonu la war di mel.
Ndeysaan.
Waaw, muy neex, ñëpp ne ci jàmm, xol yëpp sedd.
Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, xol yëpp sedd.
Xanaa xamoo démb ci réew mi bari nañu añ 17 heures yëguñu ko.
Waaw.
Yëguñu ko, dëgg la.
Bari nañu fanaanowul dépense biñ xëy lañ ciy soog a rendre compte.
Voilà, waaw, man ci mi-temps bi laa añ.
Ci mi-temps bi kon sa añ gaaw na.
Waaw, man non.
Non, man jamono jooju su ma añoon du dugg.
Ah non, xam nga.
Xam nga.
Pression bi.
Stressé ba sa bopp di metti après match bi.
Waaw.
Moo ma dal.
Maa la ko wax. Maa la ko wax, maa la ko Ñëpp ci tension.
Mais dara. Yàlla moom lu baax rek lay def. Waaw, Aliou Cissé ñu koy félicité.
Am na ñu laaj Radisson gii kuy seetaani match da ngay woote réserve ndax boo demee da ngay fay.
Non, da teg nañu ay chaise, aménagé nañu autour de la piscine. Da ngay ñëw toog.
Amul woote.
Commandé li ngay lekk, non, soxlawul woote.
Amul fay.
Mais bu fekkee da ngaa bëgg place, amul fay entrée.
Amul fay entrée aussi. Waaw.
Bu fekkee da ngaa bëgg place boo xam ne bu baax la, VIP, ñu dugal la ci carré VIP bi, ngay commander sa ay café, di commander sa ay calamar, di commander sa ay salade d'avocat crevette.
Waaw. Wax nga lu neex waaye ndax
Yooyu noonu ñu la koy teg, ngay lekk di seetaan match bi. Yooyu il faut nga woote.
Waaw, mais
Mais sinon soxlawul woote.
Maam Jaara, dégg nga kon. Benn xaritu Lisa moo ma koy laaj.
Ok, di féliciter Mbaye Niang bu baax a baax, Mbaye Niang.
Di féliciter Ismaïla Sarr bu baax, di féliciter ñëpp.
Waaw, Ismaël, waaw, non, Mbaye Niang, xam nga lu tax ma taxaw ci? Dafa am xalaas boo xam ne fii leen toogoon, mooy temps yi ñu daan coow Mbaye Niang lii, Mbaye Niang laa. Man leen Mbaye la tudd, sant Niang, kenn gënu koo dëkk ci réew mi. Ku koy wër fii nga koy wëre Sénégal gii.
Non, ma ne man ak Malal dañ doon def lundi.
Ah, waaw. Waaw.
Man leen Xalifa Mbay.
Waaw.
Xalifa Mbay.
Waaw. Waaw.
Mbay Ñang.
Waaw.
Tudd Mbay, sant Ñang.
Waaw.
Ngeen ne du Sénégalais yéen, mbaa jàmm.
Waaw, ku koy wër fii xool.
Léegi nag Malal ak tonton Lay Jaw ak Pape Seck ca Marseille ak Makumba ca Marseille, ils ont eu raison.
Waaw. Waaw. Ah oui, wax nañ dëgg.
Mënoo tudd Mbay.
Waaw.
Xalifa Mbay gërëm naa la, Xalifa Mbay gërëm naa la, Xalifatu saxiwal muxtaariya si di mbër ay ba jël dena ay daanante ñépp, mais tudd Xalifa.
Gërëm. Waaw. Ah. Waaw. Kon xale.
Heureusement ba amoo daayira.
Tudd am naa daayira de.
Sa baat bu naqari bi dafa waaw.
Wuy ma, am naa daayira de. Da nga yow xanaa yow ii.
Mbaye Niang, est-ce que naanul démb ci Rock Énergie jooju?
Naan na ca rok.
Waaw, non, c'est vrai, noonu la, noonu la, noonu la, ku koy wër daal ci réew mi nga koy wëree.
Ah,
Xam nga lu ma gisul démb?
Ah,
Ku doxalul.
Ñëpp a doxal.
ñëpp a doxal.
Man loolu laa gisul, man loolu xaar mënu ma ne kii doxalul, waaw.
Waaye yow wuy ma, président sax daa doxal, da doon tàccu di yëngal verre ya. Ma ne ko président bul toj veeru jàmbur ya.
Di jubilé. Di jubilé.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, bu bàyyi verre yi, verre yi.
Ah, wax na dëgg nag de, wax na dëgg de.
Mais yow sooy.
Dama doon yëngal verre yi.
Première victoire africaine ci Coupe du monde bii.
Waaw,
Waaw.
Ah, yooyu ma
attention nag. Numéro 19 moo rayoon, moo tojoon 2000 2002.
France.
Numéro 19 ba.
Waaw.
Pape Bouba Diop. Moo tojoon caaxi. Numéro 19 bii ñëwaat tojaat caaxi. Moytul ma ci 19 bi coupe du monde bi Sénégal. Moytu ko de.
Te ma tegal la ci dara.
Ah, waaw, le 19 la ko dugal.
Le 19 la ko dugal. Mi ngi noonu.
Waaw, gis nga de.
Ah, Yàlla nañu ndam li jig daal Boubacar.
Waaw, amin amin
Nii daal
Mais
amin amin.
nañ ko ni jàppoo rek.
gars yi lu ñu ma contré sama baat bi ni
Ah.
Ah.
sama xalifatu bu neex bi ñu ne sama xalifa.
Ah waaw, neex na ba dee.
Ñu la doon woo waati waawoon.
Waaw.
Waaw,
Ñoo lay woo.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Ah, jàll exception naa téye sama baat bi.
Kon jot nga ndawal xalifa bi. Ah, bay jël téye sa baat bi, téye sa baat bi kat.
Ah,
neex na ba dee.
xalifatu saqiwal muxtaariya sii di mbër moo yow yéen
Ah ah.
Na jël.
lii la kii di mbër mu yéen bàyyi leen li ngeen def yéen booy, yéen lu ngeen ma soxoree ni.
Non non, victoire bi daal neex na rek. Waa Diallo, yow moom ah.
Mbay ñang lépp ci mbay.
Ma yow mbay.
Yéen jàpp leen ci mbay.
Waaw, mbay daal toj na kër gi moom.
Mais wuy ma, bëggoon naa leen laaj.
Waaw. Ay ca.
Sama xarit bi, ah, nu mu tuddati, góol bi nu mu tuddati?
Xaadim barkerus.
Xaadim.
Xaadim li muy ŋaang lu mu doon?
Waaw.
Xaadim comme dragon, gémmiñ gi day génnee feu, day ŋaang, xoola day ŋaang. Xaadim li muy ŋaang lu mu doon? Comme dragon, gémmiñ gi day génnee feu.
Jàmbaar. De.
Ba nga gis footballeur africain dëgg.
Ah ah,
Xool ko ci ñaar. Xaadim Njaay ak Aristide Bancé.
man se
Waaw.
Ñoom wutuñu taar, wutuñu feeling, wutuñu tur, c'est-à-dire ñoom nañu prouver rek dem.
coiffé wuñu. Coiffé wuñu.
Voilà.
Waaw, jàmbaar la de
Ah,
Mais
xaadim de moom. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
fu ñu tàmbale?
Xaadim Yàlla na fi yàgg waaye.
ah, yow it Gaynde Njaay lay sant.
Amin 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 amin.
Waaw xaadim.
Xam nga équipe boo xam ne
Xoolal Alfred.
Waaw.
xaadima ne boor bi, mbaye ne booy bee boor.
Waaw.
Waaw, barke Rasulaay, barke Rasulaay.
Macha allah.
Ah, no bub si démb ni sama xol bi seddee.
Xaadima ne bii boor, mbaye ñëpp a ngi ci.
Ñoom Ismaïla ak ñëpp nekk ci biir.
Ñoom Ismaïl,
Xoolal, man dama dem bay woo
ñoom sëñ Modou Kara.
Waaw.
docteur pour xol bu sedd bu ëpp, est-ce que du rey nit? Démb sama xol bi dafa sedd ba xoolal bi Sénégal dugalee premier bi biteelu bisaab bi ma yoroon dama ko xëppoo. Deuxième bii bi fekk ma yor verre ndox mu sedd dama ko xëppoo.
Ba ndànk rek, ndànk du métti, dégg nga. Ba ndànk ndànk, ba ndànk dégg
Non non, démb sama xol bi sedd na.
Démb ci ngoon maa ngi doon seetaan télé, mais gis nga jooy yu rëy yi fi Habib Beye jooy.
Seet.
Xam nga bon, match moom TFM laa koy seetaane. Waaye bu jeexee naa xool yeneen télé yi.
Waaw.
Mais jooy yu rëy yi fi Habib Beye jooy.
waaw, mais xol ba fees.
Xol baa sedd.
Non, parce que nag xam nga fan yi dafa am benn rajo bu tudd RMC.
Barke Rasulaay. Waaw.
Day wax ci équipe africaine yi.
Dugaar yee fa wax lu bon.
Non, dafay wax ci équipe africaine yi. Dañuy wax ay affaire.
Waaw.
Dañuy wax ay affaire, mais démb Non, démb gars yi dañoo fay ci Sénégal.
Waaw.
Gars yi xoolal, dañoo fay ci Sénégal, tubaab yi bég ci Sénégal, wax ci Sénégal loo xam ne mosuñu ko wax, parce que dañoo mos démb, ñam nañu. Te nag ñam bi nag. Non, bàyyi ma bàyyi noonu, nañ dem.
Non, dinañ ñamaat de.
Xam nga li hôtel yëpp di togg la Radisson di togg.
Waaw.
Mais xam nga li différence bi?
Waaw.
Toggin wi.
Voilà.
Toogin, mais autour de la piscine.
Dañoo ñam ñamin wi la.
Ñamin wi la.
Voilà.
Yow xanaa yow da ngaa déggul
Ñu dox ñu doxal.
woy waa ji. Woy Yuusu bi lu mu wax?
Rajax rajax.
Rajax rajax, waxul rajax. Woo waxul rajax rajax rajax, dañu rajax rajax.
Waaw. Waaw, léegi nag.
Rajax ñaari yoon la ko wax de.
Waaye léegi comme ça waay la dañ koy ñaan mu yokkaat ci yeneen ñaari rajax.
Non, na ko bàyyi ci ñaar.
Ñeenti rajax a gën a wóor.
Non, nan rajax rajax rek mooy deux buts.
Acca, fu ñu tàmbale?
Lu doy waar.
Waaw.
Lool ba yegg ci lool.
Lii moom Boubacar.
Ah
Waaw.
Mais Sénégal nit ñi am nañu gëmul Yàlla.
ah bon.
Te dëgër fit.
Benn accident daal moo xew. Au lieu gaañi Dias Diallo nee na ma Mbaye Niang Pikine Icotaf la dëkk sax déjà pour commencer.
Ah, baax na kon nag, baax na.
Accident am. Au lieu gaañi dem di sauver ñi nga xamante ne ji ñoo gaañu wala di ñoo blessé wala di seet nuñ leen lijjantee wala woo sapeur pompier yeeg gendarmerie. Xam nga nuñ doon def? Ñi accidenté lañ doon fouiller seeni poche.
Waaw.
Di rocci portable yaag xaalis ya nekk ca saak yaag.
Waaw.
Ah non.
Te gis nga Njaay, yow mii lii nii da nga koo fàtte, mais mosu ko fee wax.
Waaw.
Accident su amee ci àll bi, su nee suñu déggee tëll rek dañuy daw ñëw, au lieu que ñu sauver gars yi, ñu leen di sàcc.
Di vider seeni poche.
Loolu ci àll bi lay am tout le temps, day am ci yoonu Thiès bi, day am ci yoonu Ndar bi, day am ci tout le temps dafay am.
Bii ma lay wax nag, bii ma lay wax nag ci yoonu Thiès wi la am.
Voilà, ak nit ñoo xam ne au lieu que ñu sauver leen, dañ fay nekk di photo ko filmer lu ñu dugal ci Facebook bi.
Si.
Accident lakk gi amoon fële. Am na lakk gu amoon boori Ngallèle.
Waaw. Waaw.
Fële ca boori kii ba. Accident bi fi mu am ak station essence bi matul 300 mètres. Te am na ay fayukaay lakk yu am ci station yi. Au lieu que waa station bi daw ñëw fay affaire yi, mais dañuy seetaan ak di filmer. Ñii daw di sàcc.
Doy na waar.
Doxalal.
Déglul.
Chauffeur bi, yow ci ginnaaw chauffeur bi nga nekkoon.
Waaw, maa ngi woon ginnaaw chauffeur bi si deuxième banc bi. Dégg naa chauffeur bi da doon nelaw ndax benn client bi ki dend ak moom fi mu koy yee naan ko copain yi yaa ngi nelaw, fa la oto bi dérapé. Si la ko yóbbu gauche, si la ko yóbbu waa droite rek.
Dafa mbiiju quoi.
Waaw, dafa mbiiju, mu yóbbu ko gauche, yóbbu fi mu koy delloo rek droite, si la oto bi daanu. Mais gars mi dend ak moom mi naan ko booy jógal yaa ngi nelaw. Fi mu naan ko jógal yaa ngi nelaw ak fi oto bi dérapé benn la quoi.
Bari na blessure ah, 17 nit ñoo gaañu ak juróom ñoo xam ne am nañ ci gaañu gaañu métti.
Métti na trop, métti na trop, métti na trop. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi. Mais gaañu gaañu moom grave na quoi. Waaw, grave na trop.
Yow moom gaañoo ci moom?
Non, man sama tànk bi instant bi moom moo diis ak sama yaram bi. Mais man su ma amoon oto bu ma yóbbu Saint-Louis rek amul benn problème quoi. Su ma yoroon paas sax damay paasal sama bopp dem. Mais sama kalpe la ñu sàcc ak sama carte d'identité.
Sàcc nañ sa kalpe.
Man de am naa lu ma naqari quoi.
Maanaam?
Ay affaire yu mel nii bu amee, nit ñi au lieu que ñu jàppale nit ñi, aider leen, dañuy sàcc.
Dañuy sàcc, waaw loolu.
Xoolal gel bi, bagage am, téléphone am, benn grand moo ko jël.
Waaw.
Ni ko ma wooteel la, jël téléphone bi dem yoonam.
Waaw.
Man maa ko mujj doon ko wooteel.
Kii moom kii Ah, woto mujj nga woot, fa la dëkk moom?
Dakar, ndax ki ma woo moom nee na moo ngi jugee Dakar pour ñëw.
Pour ñëw.
Ndax daf ma doon wax nee na ba xam bagage yi dem na. Pour man sapeur yóbbu na ko, mais sac bi xàmmee naa ko, gel bi moom moo ko moomoon te sapeur bi yóbbu ko. Mais neewoon naa ko na dem hôpital Dabakh pour mu fekk ko.
Waaw, hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane.
Waaw.
Foofu lañ leen yóbbu quoi, blessé yi.
Waaw, léegi man moom loolu laa ko wax quoi. Nee naa ko man après je suis disponible, heure boo ma woowee rek di nga ma jot.
Ah, pour nga yóbbu ko fa quoi. Jëkkëram ah.
Non, du jëkkëram de, pour heure bu ma woowee rek dina ma jot pour ma wax ko.
Tur bi nan la?
Abdoulakram Ndiaye.
Waaw, accident bi bu mu amee am na ñoo xam ne dañoo ñëwoon profité di sàcc.
Voilà, dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw profité di sàcc, parce que man bi ma ñëwee egsi, man dama yam si benn jigéen. Léegi ma fekk muy expliquer ni téléphone am nan ko wooteel si téléphone am, ndax benn grand moom moo ne ko indi ma wooteel la. Après bi mu voté, mu jël dem yoonam. Jël téléphone bi dem. Léegi amatul fu mu woowee ay famille. Man nag ci laa jëlee sama téléphone jox ko pour mu woo benn frère am. Waaw, léegi woo na frère am bi ba frère am bi nee na moo ngi si yoon bi pour loolu. Waaw, pour ñëw jàppale si ko quoi. Mais lii moom metti na trop quoi. Le fait que nit ñi tamit dañoo war a bàyyi xel leen.
Si le fait que bu ay affaires yu mel nii amee, accident wala lenn, au lieu que yow nga ñëw jàppale nit ki, sauver ko, ñii ñoo ngi ñëw pour filmer, pour dugal internet, ñii di ñëw pour sàcc. Parce que tout récemment am na ñoo xam ne ñii taxaw nañ fi, ñii nee nañ dañoo jël seeni kalpe.
Waaw, kii toog ni te mu doon ñibbi Saint-Louis, moom dañoo sàcc kalpeem.
Voilà.
Amoon na xaalis ak carte d'identité.
Waaw, dégg nga, am na keneen tamit koo xam ne nee na moom bi muy wàcc moo ngee kalpeem, mais après par la suite gisaatul kalpeem. Waaw, kii ku jigéen ki ñu sàcc téléphone am. Xam nga loolu tamit lu ñaaw la, lu ñaaw la vraiment si jullit ak moroomam, même bu dul jullit sax. Nit ki boo ko fekkee mu nekk si ay difficulté, da nga koy jàppale, mais pas ngay gën koo teg ay métit. Voilà, loolu moom.
Village la nii?
Wela.
Voilà, ci boori Ndiassane la, booy dugg Ndiassane.
Ndiassane, waaw, yaa njenne njiite Kër Birima Dior.
Mais nag musuma gis lu mel nii.
Ah.
Nit ñi accidenté, ñi damm, ñi gaañu, ñi kii nga ñëw di palper seen poche.
Ñett ko waral rek: ñàkk ragal Yàlla, yar bu bon ak ndóol gu metti. Ñett yooyu la rek. Sama gis-gis bokk.
Non Mais attends, til accident.
Loolu fa am de. Mais yow.
Yow sauvé woon nit ñi, génne leen, nga génn, nga leen di génne di palper seen poche. Ku nekk lu mu yor ci poche am nga jël. Xanaa kon saak yi ca oto ba da nga koy jël daw ak moom.
Non, la ci am solo la ñuy jël.
Loolu moom
Ay téléphone portable.
Liquide ba nga yore.
Di xaalis bi nga yore.
Imagine nga ni tël sa yax yi kii ñu ñëw di la wëlbati di làmb say poos. Du waa Ndakaaru de, waa àll bi la. Bii moom du waa Ndakaaru moom.
Génne nga leen ci.
Waaw, du waa Ndakaaru de.
Waaw, bii de jógewul
Accident yi ci àll bi lay am. Su am nañ Waaw, ci àll bi lay am.
Foog ñu gërëm Cheikh Anta aussi.
Suñu déggee tël dañuy daw ñëw. Léegi ñu sauver nit ñi. Ñuy tafu nit ñi. Ah, xam nga loolu dafa yéeme.
Dafa ñaaw sax.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Et puis nit ñoom dañoo dëgër fit sax.
Non, man moom dinaa def attention.
Ah.
Su may dem Sange, dinaa xool bu baax fi may jaar.
Ah. Ah.
Su may dem Sange mooy dëkk ci Thiès, boori Thiès yooyu.
Waaw.
Su may dem Mbour tamit, dinaa xool bu baax nu may def.
Ah.
Su may dem Thiès, dinaa xool bu baax.
Yàlla Yàlla defal sutura ci kaw tali bi rek.
Amiin, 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 amiin. Ma ne.
Wuy ma.
Kontaan nga ci man de.
Non, kontaan naa ci yow.
Mooy match bi jeexee.
Ndiaye, kontaan nga Waaw, Yow doo
Maa kontaan ci yow.
Kontaan nañ ci yow.
Non, samay waay ngeen nag, lu may def dama leen di xalaat.
Loolooy dëgg.
Waaw.
Wuy ma.
Jo Diop mi ngi may wax benn affaire bu am solo boo xam ne supporteru Sénégal yi def nañu ko démb ca Russie.
Waaw.
Àdduna bi yëpp di ko rafetlu.
Waaw.
Mooy ba ñu paree, dañoo nettoyer turbine ba ñu nekkoon.
Waaw. Waaw, ba mu set huit.
Mais yow déggoo, waa PUR ñoo leen inspiré. Waa PUR dañuy ñëw meeting.
Waaw.
Meeting ba pare, raxas bale fa ñu doon meeting yëpp, dem seen yoon.
Waaw.
Loolu dafa rafet.
Waaw, torop képp ku Sénégalais.
Lu rafet dañ koy wax.
Moo taxit ñoom de wane nañ ko fa.
Loolu dafa rafet.
Waaw, loolu de moom.
Loolu dafa rafet.
Mais est-ce que waa PUR gisewuñ ko ci waa Y'en a marre?
Waaw.
Waa Y'en a marre tam, bu dee ñoom it dañ ko def, loolu dafa rafet.
Waaw, parce que man ci ñoom laa njëkk a gisee.
Ma ne waa Y'en a marre bu dee def nañ ko, loolu dafa rafet.
Mais xam nga Toppandoo lu baax sax, Boubacar.
Waaw.
Ci fulla la bokk.
Waaw.
Li bon kay mooy di roy lu baaxul.
Waaw.
Nañ ko jàppoo noonu rek.
Ah, laay bul dem.
Waaw.
Waaw.
Loolu moom.
Fu ci topp lii fooy la mooy li ma la jox.
Waaw, bii nu mu demee?
Leen daal naa leen ko wax.
Waaw.
Dafa am ay gaa ñoo xam ni tuuti wolof la ñuy wax.
Tuuti.
Tuuti wolof.
Maanaam dañoo déggul.
Dégg nañu wolof de. Mais tuuti wolof la ñuy wax, li ci des yëpp ay français la ñuy wax. Di la njaay njàng mu rëy. Dem ci fépp fu am concessionnaire, waa EMG waajal leen. Waa BMW waajal leen. Waa Espace Auto waajal leen. Waa képp kuy jaay oto. Dañuy ñëw indi bon de commande bu benn banque. Indi signature directeur banque ba. Indi cachet directeur banque ba. Indi këyitu banque yépp ne banque bi moo commandé oto. Xam nga banque bu commandé oto moom, da nga koy commandé oto, livré ko, def ko ci turu banque ba, ñu livré la oto ya.
Waaw, nga jël sa bon de commande di xaar ñu fay la.
Ñu jël nañu ñaari oto valeur presque 200 millions.
Allahu akbar.
Ñooñu de livré oto yi, dem jëf seen facture yóbbu ci banque ba, banque ba ne ñun mësuñoo commandé yi oto.
Looy wax ni te oto yi dem na.
Oto ya dem na, ña ngi leen jàppee kaay ca Mali.
Ah, mais jàpp nañ leen.
Jàpp nañu ñaari kaay ca Mali. Yeneen concessionnaires yi. Concessionnaire képp kuy jaay oto, na nga xam ne ñoo ngi sa kaw. Te nag ay këyit yu normal la ñu yore. Signature directeur banque la ñu yore. Cachet directeur banque la ñu yore. Courrier directeur banque la ñu yore. Bon de commande banque la ñu yore. Déglul.
En tête yeeg yëpp.
Ñiy jaay oto ñu def attention, def attention ci ñiy ñëw di jël ay fausse identité pour di leen wax ne dañuy commander ay oto.
Nañu def attention parce que y a des arnaqueurs, y a des voleurs yi nga xamante ni dañuy dugg ci concessionnaire yi naan leen banque la ñuy liggéeyee pour banque yi ñu, puisque banque yi dañuy préparer contrat, boo leen livrer oto, après quelque temps, une semaine après wala 2 semaines après, ñu mën la fay. Donc c'est ce qu'ils font. Ñu ne la ci banque sangam la ñuy liggéeyee, préparer leen oto yi, defar leen carte grise yi, préparer leen lépp ba livrer leen oto yi. Yow boo xëyee le lendemain jël sa contrat dem ci banque bi, banque bi ne musuñu la commander oto. Donc c'est des gens qui ont très très bien préparé leur coup. Def nañ ko fii benn concessionnaire démb, ñu jël ñaari otoom ci valeur yu cher, ay valeurs yi nga xamante ni ëpp na 150 millions. Waaw, ñu ñëw ñu ne banque bi moo ñun ci banque la ñuy liggéeyee, contrat banque yaay ni, puisque concessionnaire aussi yàgg nañu di liggéey ak banque yooyu. Donc yàgg nañu gis contrat yooyu, ils vont se dire que bon, c'est la même chose, c'est les mêmes contrats qu'on reçoit tous les jours. Donc bu ñu jëlee contrat yooyu, ñu préparer aussi livraison oto yi, defar li ñuy defar yépp, dédouaner oto yi ba def lépp. Mais à la grande surprise, le lendemain ñu yóbbu contrat yi ak bordereau de livraison oto yi, yóbbu ko ci banque bi pour banque bi préparer paiement yi. Banque bi nee na musuñu commandé oto. Et là c'est lu grave la. Donc après lan la ñuy def? Ñu tracté. Mais bi ñu leen jàppee, ñoom ñu ngi leen jàppee ci Mali, kaay lañ jàppee ñaar ñooñu, oto yi ñu ngi leen jàppee kaay. Et instant bi ñu leen jàppee, mu am yeneen bande yi nga xamante ni c'est le même réseau, ñu ngi leen fekk aussi ci beneen concessionnaire bu bokkul ak bii, mais beneen. Ñoom it ñu ngi doon préparer seen livraison, ñu ngi doon préparer pour ñu livrer leen yeneen ñaari oto. Donc pour dire que y a un vaste réseau d'arnaqueurs yi nekk ci réew mi. Et bon, ay étranger lañu, ay étranger lañu ci boo leen gisee ci accent bi ñuy waxee ak lépp. Mais nañu def attention aussi que concessionnaire yi jaay oto, ñu def attention si ñuy ñëw si ñoom di leen wax dañuy commander ci turu banque yi. Waaw, que képp ki nga xamante ni war nga jaay oto wala commander oto, nga xam bu baax kan la, nga xam bu baax ni ngay def tamit, waaw.
Dégg nga loolu de.
Def na waru garam de. Xam nga lan laay bañ? Ñu nax la baa ñu dóor la, nga am ker say wax ko baa nga am rëyug yee say nawle. Xam nga lii nii.
Ah.
Ñaari oto dem, jàpp nañ leen. Wóor na ma ne bu waxul woon nga wax, ñun ñu wax. Yeneen ñaar danañu dem. Léegi nag récompense bi mooy.
Ñiy jaay Nañ ñu jox ay oto.
Récompense bi mooy nañ ñu jox ay oto.
Waaw, léegi ñële nuñ tudd, ñiy jaay BMW, damaa fàtte nuñ tudd, ak Jaguar. Faites attention.
Mais est-ce que ci oto rek lañ ko
ñi espace oto. Non, ci lépp lañ koy def.
Ci voilà, du ci oto rek de.
Mais ay këyit yu normal nag la ñu yore. Xam nga réew mi réewu këyit la. Réewu bon de commande la. Bon de commande. Bon de commande bu normal. Ba noppi xoolal nga woote ci standard bi mu ñëw ci seen téléphone.
Mais ñii dañuy sont sourds, ils sont outillés de.
Mais nag dañuy am ñu leen di jàppale de.
Attention ah.
Affaire yi ko soo ko ñemee rek am na ñu lay jàppale.
Dégg nga li ma la wax de.
Xam naa bu baax.
Ah.
Affaire yi moom soo ko ñemee rek day am ñu lay jàppale.
Mais xoolal oto yuy jar 100 millions, oto yuy jar 90 millions, tànnuñu oto bu ndaw de. Ba pare dinaa leen indil photo bi ñëw pause bi ñuy récupérer oto yi photo wu.
Li nga doon laaj du Carrefour automobile.
Carrefour.
Waaw.
Non, dañ la wax ni Carrefour la.
Loolu lañ ma wax de.
Ah.
Waaw.
Tey jii ñooñu
Xaw ma fan xaw ma fan la daal.
Parce que dama am benn xarit bu ñuy wax Boy Ndiaye, kàcc rek lay def.
Boy Ndiaye.
Xoolal.
Day soob.
Wuy ma, ñooñu suñ leen jàppee, dañ leen war a photo. Génne leen ci télé bi.
Non, man kay Photo bi naa la ko jox nga def ko page.
Voilà. Parce
que bi dañoo pause ah ñëw jël si oto yi photo wu, mais loolu mooy ragaluñu.
Ñoom dañoo bëggoon a génn réew mi.
Waaw, dañoo, waaw, ñu ngi doon dem.
Xam nga oto Buñ jëlee valeur u 200 millions.
ñu ngi doon dem Mali.
Bu ñu génnee réew mi jaay ko, lu mu bon bon danañ ci am 100 millions wala 150 millions. Ñu noose ko.
Ah, mi ngi noonu de. En tout cas loolu moom nañ leen photo, génne leen, nit ñi xàmmee leen. Sinon suñ leen libéré dinañ ko defaat. Te du ñoom dong ñoo koy def, ñi koy def bari nañ. Ñi koy def ci terrain yi, da nga gis benn terrain Mouhamed Ndiaye jël ko jaay ko 100 personnes. Mi ngi fii ci dëkk bi.
Mais baat ñi ci kaso yi, boo génnee ñi nga xam ne oto leen fa tëral ak kër.
Waaw.
Kaso yi wéet.
Waaw, jeex na. Sa baay day am kër.
Kër, maanaam problème mu terrain moo leen fa dugal, ak ñi nga xam ne jaay oto Verratti lañ fi sàccoon oto mu indi ko fii Sénégal.
Marco Verratti.
Waaw. Xoolal ma loolu.
Sa baay bu defi bàyyi kër.
Benn waaye mos na ma ne non, waa ji indi nañ ko fii sax xalaas, indi nañ ko fi kañ, indi nañ ko fi. Waa ji dama am rendez-vous ak directeur u King Fahd bi, monsieur Pierre Mbow, wax ak moom rek ba pare Ñu gis ma may wax ak monsieur Pierre Mbow, ñu wax ba pare, ma génn dawal sama oto, waa ji topp ma ne ma: "Ouais, ta voiture, j'ai la nouvelle Mercedes, elle coûte 78 millions."
Silla la. Silla la.
Si là.
Mooy ki dooroon daam bi 30
78 millions. Tu me donnes 20 millions, arrivé à Dakar. Ma ne ah, oto buy jël 78 millions, nga ne ma jox ma 20 millions. Boo ma joxee 20 millions, ma indi ko ba Dakar. Man su ma la joxee 20 millions, kañ laay gisati li ci des?
Daal boobu si jaaxal.
Mais waa ji topp ma, ma xëyaat suba mu toppaat ma, gont mu ñëw ci rajo bi, ma jaar nii, mu jaar nii. Moo tax ba ma ko xoolee, ñu ne dóor na ndaw si 23 millions.
Gis photo. Waaw.
Ma ne oh, te waa ji nag hôtel rek lay dëkk.
Waaw.
Ay suite lay jël.
Waaw.
Tur ba laa fàtte xaw ma.
Silla.
Silla Muntaga.
Ak ay.
Silla xaw ma genre.
Mais sooy dóor da ngay investir.
Sooy dóor da ngay investir.
Investir, di jënd ay jasneer, di jënd ay costumes yu rafet.
Ay costumes yu rafet lay sol.
Waaw, di sol ay jël yor oto bu cher.
Ba pare waa ji gis na ma, ma takk montre Hublot.
Waaw.
Mu ne ma ku la jaay? Ma ne ko non, ki ma ko jaay mi ngi jugee Belgique.
Waaw.
Ñes mu ne ma xoolal, na ma indil cinq montres Hublot.
Waaw.
Ñu indil ko cinq montres Hublot.
Waaw.
Yu jugee Bruxelles.
Waaw.
Mu jënd yëpp.
Waaw, kuy dóor kat dëgg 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 da ngay investir.
Doon këppatal rek.
Ah, da doon këppatal.
Waaw.
Jënd cinq Hublot.
Waaw.
Hublot bu marron, Hublot bu vert, Hublot bu noir, jënd Hublot yëpp la jënd.
Voilà, loolu.
Ndekete waa ji man lay jéem a kii.
Mais
te xamul ni man boy ravin la.
Mais Mais Boubacar, alal bu lewee dëgg du demee noonu.
Mais yow, jox ma 20 millions, ma indil la oto bu bees buy soog a génn. Oto boo xam ne presque 100 millions lay jar, jox ma 20 millions, ma indil la ko arrivé à Dakar. Xanaa dédouanement bi sax 30 millions la.
Waaw.
Dédouanement bi kese, xanaa man dama di dof.
Heureusement ba nga ko comprendre.
Bon.
Dama ne dugg ci loo mën daal. Man daal Man daal millions yi ni ko nit ñi ñemee jaaxal na.
Dugg ci loo mën. Mais yow, te ñun mësuñu woon a gis million.
Man daal soo amee waajoo xam ne yor na 20 millions wala 25 millions, nga yóbbu ma fa, ma xool ko rek, ma xool 25 millions yi nii.
Xool ko nii rek, gis.
téye ko sama loxo noonu rek, delloo.
Photo wu ci.
Photo wu ci. Man.
C'est vrai que Mësuma gis 25 millions yu takku.
parce que gars yi ñemee na lool. Yu takku yu tegandoo.
Mësuma ko gis.
Voilà, man soo ci amee daal kenn daal mu won ma ko.
Inch'Allah, Inch'Allah.
Ma gàddu ko nii, photo wu ci. Waaw, xam nga.
Fait mari bi la la.
Kii daal jëkkër ak jabar la. Yoo xam ni temps yi yëpp ñi ngi wax ci rajo yi. Waa ji day jàpp jabar ji dóor, man daal moog jabar ji daal moom maram ak biraan lañu. Jëkkër jaa nga kaso fi mu ne nii. Koy blessure volontaire lañ ko tëjee. Defe naa 6 mois lañ ko tëj sax.
CBV.
Comprendre nga? Jabar ji ñëw na fii, dem na ci ay yeneeni rajo nag ba wax. Ñëw na fii yor beeke tànk bi damm xaw ma ak loxo bi xaw ma. Mooy ñëw wax nii. Bi mu waxee ba pare nag, frère u jëkkër ji. Ñun tamit wax tamit version am. Ñaari version yooyu leen indil pour ngeen déglu ko.
Ñu déglu.
Ñu déglu ndaw si.
Damaa ñëwoon fii, jógee woon Touba, ñëw fii nii di daan sama doole. Ba may daan sama doole, ma gisante benn waay, waaje ñuy sëy. Boobaak léegi mën na 7 ans, ñu am si benn doom bu góor. Ci kaw doom ju góor jooju noonu, ay jafe-jafe rek laay dund, ay jafe-jafe rek laay dund. Dañuy ànd ñun ñaar, ñu xëy dem liggéey, suñu wàccee ñëw tasee fa, man ak waa ji fee Caaroy ginnaaw raay. Léegi nag ci jafe-jafe yooyu noonu may dund sama biir néegu sëy, lu nekk daj naa ko, lu nekk waa ji def na ma ko. Léegi nag ñu dem a dem a dem a dem a dem ba mënatuma koo gérer, ndax dem na ba may duggal ci foos, loolu doyatu ko, damm na ma. Du bii rek la ma damm, tànk baa ngi nii, dañ koo tabax ci kaw ba ci suuf. Du bii kese la ma damm, loxo bi la njëkk a damm. Ba mu dammee loxo bi, ba ma njëkkee di dugal ci foos, waa kër ga ñoo jóg ñëw sauvé ma. Ba mu bañ ma sauvé, ma daal di ñu ba ma eggee hôpital, ñu ñaw loxo bi, mi ngi nii, ñaw baa ngi nii, ñu ñaw loxo bi. Ba ñawee loxo bi, ma faju ba wér, muy benn médical. Ñaareel bi daf ma doon dóor, mooy loxo bi fu mu damm nii, ba ma doon dóor, ba may dóor ma ba max ma jiital loxo bi, bii sax dama ko doon nëbb. Ma dem fee ni ko sax yooyu yëpp fee lañ ko doon kii, lañ ñu doon àtte ginnaaw raay, police bi ginnaaw raay, ñaari médical yi. Léegi ñuy def noonu, man bu ma tëddee mu naan daf may rey, daf may rey, daf may rey, daf may rey. Léegi nag ma dem ma dem ma dem ma dem ba ñemeetu ma. Léegi nag si laa démissionné, dem ñëw buntu Pikine fii nii, ut fi néeg. Si kaw avant ma fiy ut néeg, wax naa ko sama yaay. Sama yaay daal di may daal di jógee Touba, dénkaane ay xale yu ndaw, parce que man aw ma mag bu góor, aw ma rakk bu góor. Dénkaane ay xaleem, ñëw lijjantil ma néeg ba ñu am néeg.
Ma ñëw toxu si fii buntu Pikine. Nee na daal moom 7 heures, 7 heures naa wàcc dem ñibbi. Waaw, 7 heures naa wàcc dem ñibbi. Te man gis na li may dund, gis na ni may liggéeyee, gis na ni may liggéeyee. Su ma xëyee, su ma wàccee, su ma xëyee damay dem fóoti ji. 7 heures laay jóg dem liggéey ji. Bala ma fa bala damay fóot, man kese la damay fóot. Bu ma fóotee weri lem paase dem delloo si miir ba. Man waa miir ba laay fóotal, waa miir ba ñooy ñuy jaay yére yi, man ñooñu laay fóotal. Léegi su ma delloo daa jël sama xaalis, si laay dund, si laay lekk, si laay naan, si laay def lépp lu ma war a def lépp. Sama lal ba may tëdd sax, ba ñuy tëdd sax ñun ñaar, maa ko jëndal sama bopp, te fi fóot bii laa ko amee. Su ma wàccee ñetti pot laa yor. Su ma jëlee benn kii 1000 francs dugal si benn pot bi, si laay fay sama luyaas, ba jëlaat beneen 1000 francs dugal feneen, si laay dajale ba mu na ma 30 000 ak saako ceeb ak kii dëwlin bu muy àndal, dama yóbbante ko sama yaay dëkk ba. Beneen bi si topp xaru tabaski, at bu jot maa koy def. Lu ma am damay dugal si pot bi bu weer bu liyee bu tabaski bi joti waatee ma jënd si sama yaa xaru tabaski wala màggal. Léegi nag si noonu mayuma jàmm, mayuma salaam, may daan sama doole dong di liggéey fii buntu Pikine. Waaw, ñoom ña may liggéeyandoo ñoom xam nañ li may dund lan la, parce que foofu daf ma fay fekk di ma fa toroxal, di ma fa toroxal. Fa ma dëkk tam daf ma fay fekk di ma fa toroxal. Moom 6 heures moom dina wàcc, wante da koy jaral mu topp na nekk si ginnaaw oto yi di wër, di ma xaar, di ma kojak lu fu nekk mu dugg fa ak man. Musul dem tamit ba fekk ma fu may caaxaane, musul am loolu, musul am. Man liggéey daan sama dool 12 at am naa ko fii buntu Pikine. Chaque jour bu ma wàccee mu may ko, nee na ma yow ma su ma la jariñoowul beneen góor du la jariñoo. Wax ndaxte si sa néeg wax naa la ko, naa la rey. Ma ne ko si la may rey dama ngay jógee si Yàlla. Nee na moom bala mu maa bàyyi, déggoo li ma la wax, bala mu maa bàyyi dina ma pattal wala mu laajal ma wala mu rey ma. Dem naa si yoon su depuis boobu ba léegi 7 ans yi am nañ si 4 médical pelante yi mënuma la koo compter. Sama ndey si man lañ, man mii lañ yaakaar, moom man kese lañu yaakaar. Aw ma feneen fu ma wéeru nag. Ku ma mën a jàppale bu yemoo nga jàppale ma, wax ma nu may def nan la. Man déposé naa sax divorce, ndax moom nee na moom du ma bàyyi tànk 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 moom du ko génnee si gémmañam. May naa la sa baat, du ko génnee si gémmañam.
Lii la femme bi wax.
Lii la femme bi wax.
Ku tontu?
Frère jëkkër ji.
Ki nekk kaso, frère am.
Waaw.
Moo tontu.
Moo tontu.
Waaw.
Frère baa nga kaso.
Waaw.
Frère bii moom moo tontu. Li mu wax dafa safaanoog sax li ndaw si wax, mais li may bëgg a wax ci li ndaw si wax. Néew moom moo am dëgg wala am Non, dafa parce que damay bëgg, parce que xam nga mosoon naa fex benn tabaski, am na jeeg joo xam dañuy yàq yàpp, da ngay jënd xam jëndum xarum 200 000 francs, ñu ñëw sombil la xar mi.
Waaw, doo bàyyi ba pare ñu kii ko.
Xam nga wax naa la ko. Xam nga soo tabaski soo jëndee xarum 200 000, soo soxna ci dala cee war a lakka lakk yu garaaw, lakk yoo xam ni doo fër, ay lakk yu ay xam nga yu baax. Jabar dafa am góor ñoo xam ni dañuy yàq gu jigéen. Da nga gis xale bu jigéen bu jekk, góor ñu bari bëgg ko, fu mu romb embouteillage am, nga gis benn góor takk ko yàq ko.
Misère le ko ba
maanaam caxat caxatee ko.
Ndaw si mujj wow koŋ.
Billaahi.
Bët ya génn.
Waaw.
Nopp ya ne fang.
Barke Rasulaay, góor daa war di dundal jigéen.
Mu ñuul
Di ko toppatoo.
Di ko toppatoo.
Nga xam ne kii bu subaa sax buñ ko jàppee ne ko kaay ñibbi sa kër bàyyi, mu ne ma demuma.
Waaw. Day lànk te xolal jigoo jigi góor suñ la mayee jigéen da ngaa war a defanteeg ay waajuram.
Lu baax.
Wan baayam ni ko man
Yaa yor xale bi waaye maa la dàq yar.
Maa la dàq baayam defanteel. Non, c'est vrai, loolu muy góor. Waaye ñu jox yow, ñu jox la jigéen jekk say moom yu bari bëgg ko, nga jox ko, ñu jox la ko, nga caxat caxatee ko ba xale bi ku ko gis Dootu ko bëgg.
dootu ko bëgg.
Moo tax waxu jël kenn waru koo xàmmee bu njëkk bi.
Ñu ne sëy ma neex.
Ñu ni sëy ma neex. Du fori tànk, du dem kër, du namm yaayam, du namm baayam, du namm fenn. Loolu mooy góor. Su fekkee loolu mënoo ko def ci jigéen noonu, waroo am jabar. Waaye ñu jox la ci xale bu rafet bu ñëpp yi xëccoo, nga caxat caxatee ko.
Waaw, léegi
Nga seetaan ba bëñ yëpp dañ mu jaal.
Wuy ma, dafa joxe technique bu am solo.
Waaw.
Ku ci takkati jabar, bu ñu la ko mayee ba mu ba ci suba sa, moo xam fu ngeen di dem, photo ko denc.
Waaw.
Waaye yow it na nga photo.
Na nga photo, waaye yow it na nga photo, xool ndax ñu ngi lay toppatoo. Njaay, wax nga dëgg de.
Oui ma, nañ déglu, nañ déglu, nañ déglu.
Waa léegi Nañ déglu frère bi, waaw.
Frère jëkkër ji.
Ndaw si dafa jógee, dañoo toxu Mbos la dëkkan, man maa ko ñaane woon, mais dafa jóge Mbos toxu Touba. Bi mu toxoo Touba ñëw di dem Dakar, xamu fa kenn. Bi mu dajee sama rakk dugg ci oto bi fekk ko ci altu ndàngal ma, arrêt altu ndàngal ma la duggee ci oto bi fekk ko ci mu jóge Touba. Mu ne ko man de damay dem Dakar sama càmm te xamoo fa kenn. Dégg nga, mu ne ko man su ma demee dinaa la dimbali, boole laa ku fa ko foo mën a nekk ba kere ngay miin. Ba mu demee boole ko benn meen mu nekk fa ba ci yàgg, mu jëndal ko thermos muy jaay café. Ba mu demee ba ci yàgg muy fóot mi wuyu ko. Mu ne ko damaa bëggan nga takk ma, parce que li ma teraanga ji ma defal takk ma rek moo koy fay. Man ci ñi ko ñaane woon laa bokk. Yaa ngi dégg, ba ñu demee Mbos la dëkk, mais yaayam dafa toxu Touba. Yaa ngi dégg, dégg nga li ma la, parce que ñàkk kilifa leen yóbbu foofu, parce que nekkatul. Dégg nga li ma la, ba mu jógee foofu dem bañ ba mu toxoo, ba ñu ñaanee ba pare, baayam wax na ne ko sax kii boo ko bàyyee Ndakaaru du la arrangé. Mu tax bi ma ko fa bàyyee, ndaw si commencé di ami far, ñu woo ko téléphone, waa ji ne ko jëlal, jëlut. Bi nga xamee woo nañ ko téléphone jëlut, waa ji daal di dem voyagé, nax ko ne ko ma may fanaan, mu te fanaanul. Bi mu ñëwee ñu woo ko téléphone, mu ne ko jëlal ki lay woo, moom jëlut. Waa ji jël na ko allo, mu ne ko est-ce que sa waay ñëw na? Ma ñëw. Mu ne ko yow ndeke lii nga fi nekk, ndax toujours maa nañuy fëgg volontaire yi sax, volontaire bu néeg bi sax bu ma wiiree du ma gis kenn, ndekete yow ci da ngay farantu, lii nga fi nekk. Booba la gëj a neex. Bi mu defee noonu, waa ji xëy mu dem wut néeg Pikine, dajji néeg bi, jël lal beeg ak armoire bi dem. Bi mu demee ñu dem poste police u Thiaroye yi, man mii ba tey ci laa ànd ci li may wax ni. Bi ma demee police u Thiaroye yi, ñu wax ba wax ne ko yow li ngay def du yoon, li nga def du yoon, ndax moom su la noonu 3 millions bàyyi naa ko ci néeg bi, da nga ko war a fay. Même bu doon say bagage sax da ngaa war a xaar ba mu ñëw, mais waroo dajji néeg bi. Yaa ngi dégg, bi loolu amee mu xam ne lii daanu jël ñëw na, mu dem comme gis na ne waa ji bëgg na ko te moom nee na moo liggéey waa ji ba waa ji mënatu ko bàyyi. Mu dem ca maire bi ko kii yéen, mu wax ne ngeen dimbali ma, jàppale ma ci, damaa bëgg ñu juboo. Léegi fee Caaro gee ma nekkan sama der yàqu na fa, mënatuma faa dellu, mais na ñëw ci sama néeg ñu fii ma luwee ñu nekk fi. Waa ji nekk fi 3 weer la ñu am, mu rakkam ju jigéen ñëw, mu ne ko génnal néeg bi. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko sama rakk dafa wakaas si, mënuñoo bokk néeg bi. Mu ne ko yow mën naa doon sa jëkkër ba pare nga ne sama rakk dafa wayaas, dafay wakaas si, génn néeg bi. Mu ne ko da ngay génn. Bi mu génnee fa la gëjatee neex, ñuy ànd ak ci faram, coow li jàpp jëm kaw. Bi mu amee problème, bi ñu jotee bu njëkk ba dañoo jotee ba ñu dem police. Bi ñu demee police, muy wax ne damaa dóor ba damm ma ci ba wañaat sama loxo ba damm, te waxul dëgg, ndax mën naa ànd ak yow ba ci kër gi nga xamee ci la yéegan ba loxom boobu damm. Bi loxom bi dammee ba mu ñëwee ca dëkk ba, wujjam moo ko doon sang. Yaa ngi dégg, wujjam woowu sax mos na ko woo téléphone mu saago ko ndey. Ba mu ñëwee ca dëkk ba, man maa ngi koy walanteeru ne leen kii comme ñaari jigéen la luy sëy te am na jëkkër, bu leen ci wax. Dégg nga, lépp de walanteeru, ndekete moom workat la. Yaa ngi dégg, bi mu defee noonu nii ite mu toogate ba année bi ñu tëj waa ji 3 mois. Yaa ngi dégg, alamaan ko 300 000, ñu tëj ko 3 weer, mu génn, mu nekkati ci di farantu. Waa ji ne ko na man doo doon sama jabar ba pare di ànd ak keneen.
Mais waa ji la moo tax wàcc ko moom tam bu dee ba xam ne day fant mënu ko bàyyi.
Ndaw si moo wax ne dama koo liggéey ba mënatuma bàyyi. Waa ji ndaw si day fóon ay yéreem. Waa ji yére ya mu ko bàyyi ca dëkk ba fale ca këram gee ca caaro yi. Waa ji aaw bi nee na da koy fóontu, da koy fóontu.
Léegi waa ji lan moo tax ñu tëj ko 3 mois prison instant bi?
300 moom ndaw si bi mu waxee ne damaa dem, bi mu demee bi ba waa ji fekk dafa wayaase ñëw fa conférence suñu dëkk. Ajuma bi ñëw ci place am di ko seet, gisuñu ko, ñu woo ko téléphone ne ko police ñëw na fi di la seet. Mu wax ma ko, ma ne ko da nga ko yow yaa ko dem? Mu ne ma demuma ko de. Ma ne ko soo ko demul koy du problème. Léegi tey la samedi, dimanche, lundi demal, soo demee nga dem police. Mu dem lundi police, commissaire woo ko, woo ndaw si ne ko demal indi say seede. Ndaw si amul seede. Commissaire ne ko demal, parce que man ko amul seede wax dëgg yàlla mënu ma téye borom. Mu dem, ba mu demee ndaw si jaare na le dem fexe ba gis procureur, ñaan koo jaas, mu ne ma la ngay def plainte. Bi mu defee plainte, ñu woo waa ji ne ko procureur la soxla. Ba tey tëjuñu ko, ci oto bi lañ ko dugal yóbbu tribunal. Ñu enquête ko ne ko ndax yaa damm ndaw si? Mu ne damuma ko. Ñu renvoyé ko talaata boobu mu taxawee, ndax ajuma lañ ko jàpp. Bi mu demee ñu ne dañu koy attewaat talaata. Bi ñu demee ñu laaj ko, mu ne damuma ko. Yaa ngi dégg, ñu ne ndaw si léegi yow loo bëgg? Mu ne man daal damaa bëggal mu delloo ma samay fere, li ma fere ci dama dam. Waa ji ne man damuma ko. Ñu ne ko 6 mois. Yaa ngi dégg, wax naa leen ne leen bu ngeen ñëwee ma yóbbu leen fi nga xamee fi la ndaw si nekkan ba dam ba surux ci néeg bi doon weer ay yére, fóot di weer yére. D'accord uñ ci, ñu ne ndaw si la ñu àndal.
Yow li ngay wax ni yëpp nii ma leer ne yaa ko fekkee.
Li ma lay wax nii, suñu àndee ma yóbbu la ba ci kër gi nga xamee ci la yéegan ba loxoom bi dam, ak kii yi muy wax nii, citatrice yi muy wax naan fii ak fee, ndax étage ku ci yéeg, ab terrasse ku ci yéeg ba surux di nga am ay gaañu gaañu yow boo deewul sax baax na.
D'accord, léegi da nga gis ni kon injustice moo am, ñu jàpp sa frère tëj ko.
Waaw, bii bu mujj bii moom, bii bu mujj bii bi ñu ko wootee nee na dammuma ko, nee nañ moo ko dam. Yaa ngi dégg, ndaw si baayam ñoom wax nañ ko ndax sa baay lu tee mu ñëw, baayam du ñëw parce que moom ndaw si déggalul baayam, moo yaayam nekkuñu, moo nekkut ak baayam, yaayam nekkut ak moom, kenn nam ñëwul ba ñu koy àtte kenn kenn kenn. Lu mu la wax du dëgg. Li ma lay wax nii su amul yàlla bu ma jëriñ ci àddina.
Est-ce que
Mi ngi noonu. Frère bi wax na waajaa nga kaso te ndaw si nee na waa ji dañu ko su ma génnee na dinaa la nanga dinaa def naka su dul noonu.
Man nag gëw ma ndaw si.
Jalgati.
Waaw.
Man.
Waaw.
Personnellement gëw ma ndaw si.
Waaw, ndaw si day doy na waar de.
Gis nga na ma baal, waruma koo juger, xëy na sax maa ko gën a bon. Mais ñaara ngi bu ko jigéen defee, munoo wax ba rafet. Sa jëkkër dem kaso nga bokk ci li ko yóbbu. Même bu fekkee yaa gën a bon jëkkër ci àdduna, munoo wax ba rafet ba am woy bu rafet benn. Ñaareel ba mooy jigéen joo xamante ne ji lu tàkk ci sëyam mu daw ak rajo yi te yaa ne ma njëkkewul fii.
Njëkkewul fii, waaw.
Kon voilà, kon njëkk feneen fu mu dem. Jigéen ju baax du ko def.
Nu muy def?
Dem say kilifa wax ko. Sëy non, sëy bi mën a dox, kilifa yi réglé ko. Ngeen continuer. Munul dox, kilifa yi yamale ko fa, ku nekk dem sa yoon. Gis nga benn kii boroom xam-xam nee na ma Yàlla bu bindee ruu yi ca aras, bu jigéen bu deferee ruu jigéen day yëkkati ne ku bëgg mu doon jabaram. Ku yëkkati mu boole la ak moom, bu ñaar yëkkatee ndoo ala kulli yàlla jigéen ji dana ànd ak ñaar ñooñu. Nañu bàyyi yii ñuy def. Waa léegi ka ca kaso ba bu ko doom yi laajee ana suñu papa, lu mu koy wax? Ñu bëgg koo def problème boo xamante ne ji non, c'est regrettable.
Mais nag man xam d'accord naa ci li nga wax, mais nag góor tamit soo demee ba gis ni ku jigéen kii arrangé tu la, na nga koy bàyyi. Jigéen kenn du ko dóor. Jigéen kenn du ko dóor. Am yam góoru yambar yi rek ñooy dóor seeni jabar. Góor goo gis yow entré nga ba am doole, demal du xeex ak sa morom yi nga ji la booy ba defoon rek. Heure bu wàccee gis papaam di dóor yaayam, di dóor yaayam, mun ko bàyyil sama papa mi ngay, sama yaay ji ngay dóor, mu koy dóor di ko dóor. Booy bi xaar jëlu yat, heure bu yaayam papaam di dóor yaayam, mu dem tiim papa yaayi papa ji di dóor, ni ko fi ak bàyyi woo sama yaay du ma bàyyi sa yaay. Fekk yaayam nekk mère màgget. Ah, yaay yaay la rek.
Ban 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 wàcc nga.
yaay mais yaay yaay la rek. Mais yaay non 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 duñ mën a wàcc.
ban
Yaay yaay la rek, da ngay bàyyi sama yaay mi ngay dóor wala may dóor sa yaay rek.
Ëpp naa.
Yaay yaay kese.
Déedéet.
Ah mais way nañ bàyyi seen jabar yi ñuy dóor.
Ban ban
Bopp soo xamee ni kii nobatoo ko war raayatoo ko nga koy dóor nga ba ko bàyyi ko.
Ban Wàcc nga dégg ñu yendu jàmm.
Waaw. Ah.
Waaw, Njaay wàcc nga ñu yendu jàmm.
Ah.
Bala ñuy wàcc.
Waaw.
Kii xam naa ne bu ñu ko jàppalewul dootu tekkati lu bari ci réew mi.
Dooraat rek.
Benn porte-monnaie la buñ ñu fi indil. Bari nay këyit nag, am na permis de conduire bu ci nekk. Gis naa ci IPRES carte d'affiliation. En tout cas bari nay document. Gis naa ci aussi benn carte d'identité yu yàgg ya.
Ak permis bu màgget a màgget.
Permis bi kay dama yaakaar ne waa ji mi ngi tudd Justin Coly.
Ci Permis yu njëkk ya.
Waaw, Justin Coly la tudd lan Kawa Jul.
Ma ne
Foofu la dëkk, waaw.
Kii tamit dafa fàtte pochette am ci taxi.
Waaw, mais am na permis bees bi de.
Ah, am na permis bees. Kii dafa fàtte pochette am ci taxi.
Porte-monnaie bi daal
Dañuy wax ne nañ ko na ko gars yi dimbali. Ah, bu ñu ko gisee ñu indi ko fii waaye jàppale ko, dégg nga, soobee Yàlla.
Justin Coly, yow wala say mbokk kay dañ jël si seen porte-monnaie bi.
Jalgati xibaar, tonton Ada si la mu ñëw.
Ci sa
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon naka micro yoo xam ne da ngay ŋaang rek wax ji dem. Aha, voilà, kon naka mbokk yi, gaynde yi dugg nañu ci àll bi daal di rëbb naka jàpp ponkalum kéwél. Kon nag askan wi ci waxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi nag Seydina Alioune. Voilà, gaal gaa ngay rëbbi. Kon nag gaynde yi dugg nañu ci àll bi jàpp ponk lu ma kéwél nag. Ki nga xamante ne nag ab gisaanekat la muy mère Beuz, ba nu delluwaatee nag lii la waxaat ne nan ko génne comme sarax pour sunu match contre Japon.
Prochain match contre Japon, téléphone Nokia ngeen di saraxe kenn ku ne. Ku am briquet saraxel. Li daal bu nu ko defee mën naa wax ne coupe bi dina ñëw. Digle naa fi saraxu nen gañe nan. Prochain match contre Japon, ma ne téléphone Nokia ngeen di saraxe ak briquet.
Voilà, kon nag nu jàpp ne prochain match noonu lay daal di demee contre Japon. Nanu génn nag ay téléphone saraxe ko ak it li nga xamante ne moom mooy ay briquet yu ni mel. Voilà, kon ba tey ci li nga xamante ne moom mooy victoire sunu gaynde yi, du def lu dul tellu tàllal askan wi sunu micro trottoir après victoire bi, nu ko askan wi dundee, nan lan ko gisee ak it sunu ëllëg. Nu teewlu ko ci micro ki nga xamante ne ni moom mooy Malal Junior. Non, c'est gars yi dañu yaakaar ne football bi ca terrain ba la. Ah non, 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 c'est que ren nii nu mobilisé woo ànd supporté jàppale Lions yi, lii donc moom moo nu mooy victoire. Xam nga wolof da koy faral di wax souvent.